Mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel boo yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu ko defee à chaque fois, jotaay làmb ba tey rek, nee naa dañuy dox li nga xamante ne moom mooy actualité. Gannaaw ba ñu jógee ci mbër yi nga xamante ni ñoom ñoo bëri woon grand combat ci ren DKR, di ci félicité waat ko, dañ ko wax rek Alain mi nga xamante ni ak ki nga xamante ni moom mooy Jumbo Pape Sarr. Tey nag ñu ñëw seet si Alain. Gannaaw bañ jëlee ñaari mbëri grand combat yi nag, pour ñu tëj nag li nga xamante ne moom mooy combat boobu nag, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi, ñu waxtaan ci moom, ndax gars yëpp neeñ nag combat yi moom 800% la am. Dafa am xaalis, da cee récolté xaalis bu baree bari bari bari. Mu tëgg na combat bu neex a neex a neex a neex a neex. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy ci waxtaan bi. Alain, maa ngi
Fatma, maa ngi lay fay. Yaa ngi tooj de. Di nuyu ñi ñëpp ñuy seetaan, di la remercier ci li nga ñëw seet si ñu.
C'est parce que journée bi moo neex.
Non, du loolu, journée bi normal de. Lan la ëppalee yeneen journée yi? C'est que nag du question tàgg sa bopp, mais xam naa ne amul ku ñu dàqale contenu de.
Pour l'instant.
Amul.
Pour l'instant.
Kan moo fi am 10 combats yu mel nii? Dañuy waxante dëgg, te ñaar génn na ci. Boo ci dolli woon ñaar yooyu, kenn mënuñu dàqale. Waaw, alors bu ñaar yooyu bu ñu si nekkoon, ah, gars yi même bu ñu tëggee. Ñu waxante dëgg rek.
Am fit mooy yow Alain, barki boo Njaay nga ñëw commencé jaxase làmb ci, ndax yow da nga waaw, barki démb nga ñëw, yow nga tëgg fi 10 grands combats yoo xamante ni macha Allah, ñu bari dañ doon xool kii ba nga ko waxee nag, ñu bari dañ doon yaakaar ni sax saa waay moom est-ce que sax ndax ñi naan xaalis bi am na ko wala amu ko. Mais nga ñëw, bien vrai que ne Covid bi am na lu mu def. Tey nga ñëwaat te bi moo nekk bu nañu wax ne ouverture de la saison. Ndax dañ naan cin bu naa la neex bu baxee xeeñ. Mais yow moom tijji nga ko. Alain, lan moo la duggal ci boppam ci làmb?
Gis nga, làmb moom ñu si dugal bëgg-bëgg la rek. Xam nga benn affaire boo si dugg parce que da nga ko bëgg. Tout le temps damay wax nit ñi dugguñu ci làmb bi ak objectif ñëw rek ne dañuy ut si xaalis, parce que bu fekkoon pour ut si xaalis moom ci leneen la ñu dem. Bëgg-bëgg la rek, da ngay nekk amateur, xam nga. Te ñun waa diaspora bi dafa am loo xam ne dañ koy bëgg quoi, te gars yi duñu ko defal, ñu ñëw defal ko suñu bopp. Nga suñu làmb bi, diaspora bi nu mu si jàppee, parce que làmbu diaspora la woon. Diaspora bi am na ci trois drapeaux ci làmb ji. Làmbu diaspora la woon, waa diaspora bi ñoom monté làmb ji. Xam nga loolu rek la. Gars yi dañu doon tëggal ay combat, li ñu doon tëggal neexuñu, ñu ñëw tëggal ko suñu bopp. Jeex na tàkk. Ah waaw.
Mais ren DKR bi, xam nga tey da nga ñëw kii, tey mënoon ngaa ñëw ne Alain production. Kon gars yi ne diw production wala diw nangam nangam, mais da nga ñëw na rent DKR. Pourquoi rent DKR?
Non, xam nga maag Jumbo, ku si ne dafa am entreprise am fii. Man dama yor entreprise bi tudd Ren DKR, ñooy def location oto yi, transfert yi, tout ça là. Ku bëgg a louer tamit mën na xool Ren DKR. Xam nga léegi Jumbo moom yàpp lay yëngu, moom Codagel, parce que moom day jëlee yàpp fële la Nouvelle-Zélande di ko fi andi. Du coup bi ñuy waxtaan nag, ñu bëgg a dugg ci affaire làmb bi, ci lañ ne nu ñuy def structure bi, nu ñu koy tuddee. Ma ne ko Ren DKR moo dàq Codagel, dañu dugal Ren DKR rek. Noonu la demee, ah, noonu la kese la demee, mais du leneen de.
Alain ak Jumbo, mais pourquoi tamit ngeen jël benn choix Pape Sarr? Ndax dañoo gis ngeen jël Pape Sarr dugal ko ci. Lan moo tax choix boobu?
Non, doo faire de choix, xaritoo la rek, parce que Pape Sarr dafa yàgg, maak moom dañu yàgg de. Waaw, suñu taawu kër bi muy takk jabar, Pape Sarr moo reyoon nag bi, te doomam bi juddu après sax ëpp am na lu ëpp 20 ans, nga xam ne loolu yàgg na. Mais noonu la rek, noonu la. Loolu c'était naturel. Ah, de toute façon, boo ñëwee ngay dugg ci benn affaire, da ngay xool sa xarit bi nekk ci làmb, forcément soxlawul sax, day ñëw naturellement nga dem mu nekk ci biir. Te rëccu wuñ ko de, waaw, rëccu wuñ ko de. Non, du question wax bi rek de. Xam nga nit ñi côté wax bi la ñuy gis, mais Pape Sarr dafa am xam-xamu làmb de. Buy waxtaan ak yow ne la lii moo gën, kii moo gën, kee moo gën, waaw, doo ci wax dara de. Te gars yi xamuñu ko. Pape Sarr dafa stratégique de. Gars yi mën na ñëw di coow fii, fekk am na lu muy sóor côté bële, loolu yegg si mu am li mu bëgg. Dama yeewu de. Tukulóor bu yeewoo nga noonu sama jaam bi.
Xam nga tey après nga ñëw sélectionné, ndax ku ne Pape Thiam dafa nekk koo xam te ni dafa bokk ci xale yi nga xam te ni làmb dafa am ci ñoom yaakaar. Kool bu Zap su ma juum dafa gëj a bëri. Ale nga ñëw jël booy yi nga xam te ni mën nañoo wax ni xam nga bu njëkk ba kenn day bëre daan, nga ne diw ak diw combat. Lan moo tax nga indi loolu?
Kan, Kool bu Zap?
Pape Thiam.
Waaw.
Ndax nga indi loolu?
Non, ko affaire boobu dafa ñëw naturellement, parce que gis nga yenn saa yi waxante dëgg dafa neex. Man li may wax chaque jour, da ngay ñëw, boo ñëwee di def ci dara, faw nga jël say mbokk boole ci. Voilà, Nékorel choix naturel la woon. Waaw, choix naturel, parce que choix naturel la quoi. Moom c'était obligé, day mooy njëkk bëre. Te ñu bëri dafa am lu ñu bàyyiwul xel, xëy na Nékorel dafa nangu bëre ndax man. Après biñ ko wutalee adversaire ba sonn, ci la ñu am Marley, te pourtant Marley laa njëkk a xam ci mbër.
Te yow avant Marley, yan adversaire nga ko doon doxal?
Non, loolu weesu na, bàyyi du tooñ moom du ci am, bàyyi du ma ko wax. En tout cas daal li wóor te wóor.
Li nga ma wax, loolu la ma wax ne ma am na mbër yoo xamante ni dañ leen a seeti ba sonn. Comme Marley nee na yow yaa tax mu jël Marley, mais nekkul woon moom ak Marley.
Ah, loolu am na moom. Ñi ñu njëkkoon seet si, waxante dëgg rek, Marley bokku ci woon, Marley bokku ci woon. Te boobu jamono après taxaw naa sax ne combat boobu diis na ma trop. Waaw, diis na ma trop. Waaw, parce que mooy loolu quoi, ku si ne Marley sama gars moom laa ci njëkk xam sax ci mbër. Mais tey boo xoolee ne ko sama rakk la, ne ko sama rakk la, xam nga ci firnde yëpp nag. Léegi nag combat bi diisoon na ma trop trop, parce que dégg naa ci lu nekk, ah, lu ne lu ne wax nañ ma ko ci, dégg naa ci lu ne lu ne lu ne.
Da ngay sacrifier Marley.
Non, dégg naa si ay ñoom dañu andi Nékorel pour mu daan Marley, après pour mu dem daani ñoom Moussa Ndoye, lu ne dégg naa ko ci. Ah, mais garaawul de, làmb moom mel noonu, boo deful kenn du la wax dara. Du moment où monté nañ ko rek, mu ngi noonu. Après Yàlla wane na boppam, mais encouragé ne ko, xam nga, di féliciter Marley. Noonu la rek affaire lu ne nga dégg nga ci. Dégg nañ fi promotion lañ doon utal Kalmu Ndour, di ko utal yoon, lu ne dégg nañ ko. Mais xam nga boo xamul li lu andi lan rek, mën nga réeree mbir. Mais yooyu garaawul de, yooyu garaawul, waaw.
Nga tëgg say combat mu neex ba àgg ci lool. Wax dëgg Yàlla, mën nañoo wax ni tu as réussi, ndax franchement nag làmb fi mu tege woon ñëpp dañoo tiitoon. Tey nga ñëw, bien vrai que ba nga ñëwee yàggul, mais bokk nga. Tey mu am ay combat yam te ne ba léegi ñu ngi nekk ci biir, muy combat Wulli ak Adama Diouf. Nan nga def ba taxawal combat boobu?
Non, Wulli ak Adama Diouf, ñun bi ñu ñëw Jamaïcain, Wulli dafa yoroon avance su Jamaïcain. Ñu ñëw ne Jamaïcain est-ce que mën nañ ko tëgg? Mu ne may naa leen ko, mën ngeen ko tëgg, parce que bu ñu ko may loon naruñ ko woon. Dara ngoon si lépp taxaw de, waaw.
Ngeen tëggaat combat Mobile 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Bour Sine. Ñu jëli Bour Sine, mu nekkoon combat boo xamante ni tamit combat bu gars yi ñëpp doon xaar. Combat bu neex, ndax Mobile moom ñëpp xam nañ ay làmb moom it day neex. Bour Sine am lu mu bëggoon a wone, ndax dafa jógee suma juumul ci Eumeu Sène junior. Kii di kii tamit jógee ci defet suma juumul. Mobile 2. Pourquoi tamit choix boobu noonu, wala du choix,
Mobile de xaritu Jumbo la à la base. Man Mobile xaw ma ko woon quoi, à part seetaan ko ci làmb. Xaritu Jumbo la woon, comme ni may wax rek, affaire bi ñëw naturellement, gars yi kii ko. Mobile waruloon bëreeg Boursine sax, Mobile Kol bu Zap la waroon bëreel. Te ñu amoon accord, ñu wax ak Kool, Kool nangu. Lendemain bi Mobile demi tour, Mobile bañaat. Léegi bi Mobile bañaatee, ci la ñu uti adversaire, ut adversaire, ut adversaire ba am Boursine. Bu fekk Pape Sarr mu ngi doon dox Boursine ak xamatuma kan, Boursine ak keneen la woon. Noonu la Boursine ñëwee naturellement. Ci la ñu proposé bi Mobile demi tour ne bëggatul bëre Kool, ci la ñu proposé, la ñu ne ah, xoolal ak Boursine, mu ne d'accord. Noonu la demee. Mobile ak Kool ñoo waroon bëre, waaw.
Seen première journée, ñëpp xam nañ lu ko yàq. Dem ba mën nañoo wax ne yéen a waroon a bëri, su ma juumul. Combat yi yàqoo fa.
C'est vrai, nit ñi ñëw taxaw nañu ne ñëw nañu taxaw ñu ne ñu Mobile dafa woo Boursine ne ko bu ñu bëree, xaw ma la ne ki lan, aw ma ci lu ma leer. Li ma nit ñi wax rek la, te du ma basé wu si li ma nit ñi di wax. Laaj naa ko Boursine, mu ne ma loolu amul. Te Boursine mooy ki nga xam ne bu ma waxee dara dama koy gëma. Gëm naa ne bu amoon daf may ne am na. Voilà, mais Boursine mosul taxaw ne ma jox ma xaalis. Dafa ne woon suñu contrat jeex na, te loolu waxuma ko man. Biñ ma waxee loolu, dama ne xëy na xamul texte yi rek, mais loolu garaawul. Ma contrat daf ñu liyee ba léegi. Waaw, ah, loolu texte CNG la, texte CNG la, ba léegi daf ñu yoral contrat. Loolu bu laajee manager am dina ko wax. Xëy na parfois mbër yi nag du ñu xam texte yi, mais bu ko manager am expliqué dina ko comprendre.
Malick Ndiaye 37 fu ak Bou Siteu moom. Dem nañ ba yow dernier moment nga ko sauvé.
Non, c'est que Malick Ndiaye, man daanu moon waxtaan ak moom parce que Pape Sarr la doon waxal. Ñoom ñaar nag dañu nekkoon ci benn conflit, te xam nga xol yi bu xasee bu jóg rek, pour wàccee leen du yomb quoi. Léegi nag muy wax ak man, di wax ak Toldo, wax ak man, wax ak Toldo, moo tax mu wàcc à la fin. Après mooy loolu, gentleman la, maa ngi koy nuyu tamit.
Xaalis mu jógee Mbàkke.
Daa.
Xaalis mu jógee Mbàkke.
Moom moo la wax loolu.
Ci ruq ruq ruqaat yi.
Malick Ndiaye waxu la loolu de.
Man dégg la, man damaa dugg ci ruq ruqaat yi, mën naa wax sax somme bi nga ko jox.
Wax ma, waxal, waxal somme bi.
Non, bàyyi ma noppi.
Non, waxal, boo noppiwee ma noppi.
Bàyyi ma Da nga koy yónnee, non, bàyyi ma, bàyyi ma.
Du kenn kon du leer. Dama ko yónnee lan? Dama ko yónnee.
Guddi gi nga koy yónnee xaalis, mu topp guddi gi di ñëw.
Guddi gi de joxuma Malick Ndiaye xaalis.
Malick Ndiaye daal, en tout cas bañ ne combat bi des na 2 jours si la sauvé lamb ji ale.
Sauvé naa lamb bi te joxuma ko xaalis.
Joxo ko 100 000.
Il y a 2 jours avant combat bi. Ndax dama ko jox 100 000 2 jours avant.
Pour mu ñëw.
2 jours avant.
Xam naa ko boobu la ci soog jot. Allez, xoolal man. Man bu ma ruubee allez, man bu ma ruubee, bu ma ruubee.
wax dafay Malick Ndiaye, lenn de naa la ko wax. Ki la wax ne 2 jours avant combat bi jox naa Malick Ndiaye 100 000, waxu la dëgg de. Su fekkee Malick Ndiaye moo wax loolu.
Ci kan nga ko sauvé?
Lan?
Siteu ak kii ak Malick Ndiaye.
2 jours avant.
Waaw, kon jeex na.
Mais joxuma ko 100 000 2 jours avant.
Mais ak lu mënti xew, jox nga ko mu ñëw jege Mbàkke ñëw.
Malick Ndiaye joxuma ko xaalis ci cadre làmb. Joxuma ko xaalis, non. Nit man boo ñëwee ne ma ci cadre làmb dang ma war a jox, du ma la jox. Pour muy leer, du ma la jox, ñàkkuma fayda noonu. Boo ñëwee ñaan ma am loo ma expliquer, amul problème. Voilà, Malick Ndiaye gentleman la. Bi ñu waxtaanee comprendre rente woon nañu. Am na loo xam ne tamit expliquer na ma ko, ma ne ko coow jibul. Mais loolu du cadre rent DKR, ça n'a rien à voir ak rent, entre man ak moom la. Voilà, te transparence weesuwul mu nekk entre man ak moom, ma woo Bou Siteu expliquer ko ko pour bañ nana ni nana. Voilà, mu ngi noonu.
Cas Mobile 2 fu mu toll?
Xam nga lu tax tey gis nga àdduna yenn saa yi foog ngay réfléchir. Bou Siteu, premier combat bi mu yàqee, investir na lu bëri. Ñu gis ko, ñu tàllal ko caméra yi muy jooy. Mu ñëw deuxième combat, préparé waat ko. Bu ñu ñëwoon ba jour combat bi, combat bi yàqu ndax ay détails yu ndaw. Xoolal, dinaa ko yërëm personnellement. Bou Siteu rek jaraloon na ma tout pour combat bi am, parce que maa dégg nga Bou Siteu ne moom bu yoroon xaalis sax dem jox ko Malick Ndiaye pour mu bëre si. Voilà, Moo tax nga xam ne buñ ko yàqaloon rek, tooñ ko tamit quoi, parce que yàgg na, voilà.
Ka Mobile 2 fu mu toll?
Waaw, man sama yoon nekkul ci Mobile 2 de.
Nekkul ci moom te nga tëgg ko ale.
Waaw, mais Mobile, contrat moo ñu lié woon, respecté wul contrat bi, fin fin.
Tëggalaat.
Kan, Mobile? Non, Mobile kañ gain, Mobile baax na. Démb waxtaan naa ak président CNG, discuter nañ si, wax naa ko li ma xalaat, ñu discuter si discussion bu positive sax. Voilà, jeex na. Entre maak père bi la woon.
Léegi li mu ko joxoon?
Ah non, li mu ko joxoon, loolu dama koy bàyyi loxo CNG. Ñoo koy réglé. Ah, histoire bi li ma ci métti man ñaar la de. Écurie bi ñu aj métti na ma torop. Parce que booy yi fa nekk, même bu fekkee un mois la. Le fait que aj bi ni nañu ne un mois, mais am na sursis ci ginnaaw. Parce que nit ñi dafa mel ni parfois xamuñu signification sursis, mais am na sursis ci ginnaaw. Te loolu rek dafa mel ni nga teg benn jaasi kaw boppu écurie bi, bu dara xewee rek da leneen mën na dal seen kaw. Voilà, manager bi métti na ma parce que jàppale nañu ci début bi, te wax naa ko, nee naa ko Mobile da la dugal. Amoon na muy ku baax nag, bëgg fàllu démb rek message na ma. Amoon na beneen position boo waroon jël pour sauver sa bopp, parce que yow doo manager Mobile kese, manager Mobile ñu bëri nga, mais Mobile daf ko dugal. Nañu waxante dëgg rek, Mobile da ko dugal. Léegi Mobile mu ngi nekk ci li mu nekk. Est-ce que mu ngi sóor manager bi ak écurie bi ñu kii? J'espère pour moom mu ngi koy sóor. Ah, mooy loolu, sama yoon nekkatu ci. Mobile non, personnellement de non, Mobile 2 moom garaawul quoi. Dama am déception ci moom, du cadre sax làmb, mais dama am déception ci moom quoi, garaawul. Ñeneen nañ ko tëgg, ku nekk ak ki yor sa wërsëg, c'est tout.
Koul sax dama dégg nga ni bu fekkee Pape Thiam dañ koy ñaanalaat Yàlla mu tane ak jàmm ak saam ñëw, mais bu fekkee tamit dafa nar a kii am benn complication, da nga koy tëggal moom Koul.
Koul, ñaari option am. Koul, ñun amuñu, amul sens ñu téye ko jox ko avance lu yàgg, mosuñu sonal, du ñu woo sax. Bu ñu wooyee leneen la ñuy waxtaan, du waxtaan ak ñun sax yenn yi. Muy mbër yëpp bu ñu meloon ni moom nit ñi am jàmm. Muy booy bu bien, ku baax, mais mënuñu toog téye ko ci benn combat pendant xaw ma ñaata temps. Obligé moom bu Pape Thiam, ñu ngi koy ñaanal mu wër, parce que jantal booy la, xam nga, ku baax la. Mais bu yéexee de trop, dañu obligé wutali Koul adversaire, obligé. Wala su beneen promoteur bëggee ko tëgg, dinañ ko bàyyi mu bëre ji de, waaw.
Zarko, Mbaye Guy gi, Mbaye Guy gi, ñoom ñu leen di félicité waale, waa Bawol qualifié nañ ñoom demi final, mais Zarko ak Mbaye Guy gi.
Sa patron moo ko bëgg tëgg.
Sama patron ba.
Ah, Fallou Ndiaye bëggu ko.
Non, Fallou Ndiaye waxul ci combat.
Wala Assane la.
Non, dañoo teg xam promoteur yi, xam promoteur yi dañoo teg promoteur yi rek. Ñu ne ay am na promoteur yu bari, ay Assane, ay Ren DKR ak kan, am na beneen promoteur. Ah, en tout cas yéen daal trois promoteurs.
Ñun combat bu am trois promoteurs mooy ñun bokkuñu.
Mais est-ce que nekkul ñoom dañuy kii nii rek? Yow boo paree, est-ce que doo ko jël? Isa ko bëggatoo.
Non, ñun lu ñu munti bëgg moom, bu amee ñaari nit sax du ñu bëggati. Jarul xëccoo, ñaata mbër a fi nekk. Suñu journée bi ñii ñëpp ñu fa tëgg, xëccoo du am.
Kon da ngay zappé Mbaye Guy ak Zarko.
Ah, Mbaye Gouy Gui mën na bëre keneen, Zarko mën na bëre keneen. Boobu duñ ko tëgg.
Mais Zarko intéressé na.
Zarko, non, Zarko moom ku ñëpp intéressé na ñëpp. Ah, Zarko nante la, day xumbal. Combat Zarko, xam nga, combat Zarko dafa mel ni combat Kalmundur, combat Bou Siteu, yooyu da lay tàng, yooyu ñëpp ko bëgg, waaw.
Est-ce que mën nañoo xaar, comme que saison mi ngi soog a tijji te yaa ko tijji, yeneen i combat yoo xam te ni mën nañoo wax ni même bu doonte ay mbër yu mag a mag a mag, parce que ñoom ñëpp jël nañ combat ku ci mën ay ñoom Balla Gaye et tout, mais yeneen combat, est-ce que ñi ngi xaar Alain, comme par exemple ay Sa Thiès, ay Yékini Junior, ay Diène Kaïré et tout, est-ce que ñi ngi xaar Alain deuxième édition kii mu tëgg ñooñu?
Non, ñun moom li ñuy wax cuuj day xam lekkam. Ñun bàyyi ñu nekk ay cuuj rek, nekk fi ñu nekk. Ah non.
Dina tëgg combat yi.
Non, yooyu gën. Man, pour man personnellement, tëgg yu mel nii moo ma gënal tëgg benn grand grand combat quoi. Bëgg-bëgg la, man làmb laa bëgg. Gis nga fa match nul, gis nga fa benn combat moo fa yàgg, te booy ay vrai guerrier lañu, moo tax mu yàgg. Bébé Guy gee kii, mais ñun nii lañu. Waaw, Bébé Guy gi di encourager Pokola, ñun yooyu la ñu bëgg, combat yu neex.
Mais combat VIP yi, boo xoolee léegi, ay soit day gudd match nul wala mu nekk benn combat wu xam nga benn 2 minutes, xoolal doo fekk yaa ngi koy xaar depuis 9 mois. Non, boo ko ñëwee dañu bëgg làmb pur, waaw.
Pour l'instant combat yooyu daal intéressé wu.
Non, priorité bi mooy ñi ñu bëreeloon, ñi ñàkk ak ñi gagné ñu bërewaat.
Waaw, parce que dama dégg ñu ne ñu dama dégg quoi. Comme que Alain ko ñi bëri woon ci journée bi. Alain tamit day am benn continuité boo xam te ni da leen di wutal ay.
Waaw, bu wóor sax, ñi ñàkk ak ñi gagné suñu bëggee, waaw.
Te saison bi incha Allah.
Waaw, saison bi normalement ñaari journée mën na fi xajaat de.
Ñaari journée.
Waaw, boo amee benn janvier nii, après nga am benn fin de saison, mën na neex de, voilà.
Combat.
Mais xamuñu ndax dina am, mais mën na nekk de.
Mais combat bi ñu bari nañ nag dañ koy génn 100 % di kiiwaat Eumeu Sène, parce que dafa nekk mbër boo xamante ni xeebul kenn. Moom Eumeu Sène, Eumeu Sène bu mag. Waaw, parce que tamit làmb fi mu toll, ñun dañoo soxla woon dundu làmb, mu ñëw bàkku, ñun loolu lañ soxla quoi. Mu nekk làmb joo xamante ni, mais nag gars yi neen danga koo fay bàkku bi.
Kan, Eumeu Sène? Yàlla xam na ne loolu amul. Man fekkee wu ma sax bàkku bi, gisuma ko.
Déplacement fay.
Non, Eumeu Sène doomu ndeyu Pape Sarr. Non, loolu dafa ñëw ak, mais moom c'est normal mu ñëw. Yow itam ku ne Eumeu Sène ne Pape Sarr, sa waay Pape Sarr am bés, obligé day ñëw. Maa te dafa normal sax mu ñëw, bu même sans Pape Sarr dafa ñëw, ay rakkam a ngi fa, mu ñëw soutenir leen. Am na mbëru tay si nga bu fa doon bëree. Malick Ndiaye 37 fu xam nga su dul loolu sax turandoo mu ngi fa doon bëree. Ay mbëru Pikine a nga fa doon bëree, c'est normal mu ñëw. Champion la, nii la war a def, du moom rek a ñëw. Boucher ñëw na, Liiru Jaan ñëw na. Liiru ñu koy remercier bu baax mook Boucher, xam nga noonu la am.
Jàll matt na ko fa matt.
Non, yow day def lu ko neex rek. Man boobu daf ma métti nag de.
Mais man dafa métti parce que.
Métti, Liiru Jaan dafa ñëw.
Non, man la doon waxal, man maa ko jël.
Waaw, mais Liiru Jaan dafa ñëw ci journée bi pour sagal ñu, ànd ak Boucher, ñu ñëw di joxe ci drapeau. Mais xaaral, Liiru Jaan bu ñëwoon ak jogging wala sol jinam, nga ñëw def say affaire, yaa xam, mais respectel affaire bi. Ki muy ñëw sol yéreem yu nice, xeeñ lu neex, ñëw bégal ci ñu, yow nga ñëw di def genre affaire yooyu. Boobu moom daf ma métti ci journée bi. Bu amee benn affaire bu ma métti, loolu la. Non, du matt bi, non. Lirou Diane dafa war a respecter li su Lirou Diane. Loolu moo ma ci neexul, wax naa ko, waxaat ko, daf ko war a respecter. Àdduna du dox ba Lirou Diane bëreeg Yaaw Jaal.
Nga wax loolu.
Seetaan leen, làmbaa ngi fi. Lirou Diane, gis nga Lirou Diane ni mu mel ni simeeku ne day bëreeg Yaaw Jaal. Yaaw Jaal du yàmba moo ko mujj daan. Waaye kan non na uti buzz feneen. Booy uti buzz, da nga koy wuti ci nit ku ñëw pour ko. Am na mbër yu fa ñëw bàkku si, nga uti ko ci ñi di bàkku. Mais kii ñëw di joxe si drapeau, doo ñëw di def yenn affaire yi. Waxante dëgg.
Journée bi am na xaalis.
Ñàkku ko.
Da ngaa perte wala da
Non, xaw ma.
Non, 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 allez nag.
Yàlla xam na ne xaw ma, parce que xaw ma li ma dugal ñaata la.
Mais allez, noonu lan la mën a nekkee, nan nga mën a nekkee ci.
Bu ñu di calculer loolu.
Calculer ko.
Mosu du ñu mës a toog calculer ko.
Da ngeen a ñëw jël seen xaalis rek dem.
Bëgg bëgg nee naa la.
Nag allez, yow bul cenc ñi lay seetaan.
Yàlla moo ma tiim, Yàlla moo ma tiim. Mosuñu toog calculer lu ñu dugal, xamuñu lu ñu dugal.
Mais instant bi li ngeen dugal seen poche duur na.
Non, problème lu foofu bu duutee tamit te fekk li nga njëkkoon dugal gën a bëri, foofu perte nga. Non, barki Yàlla, xamuñu ñaat lañ dugal gi, xam nañu li génn, mais xamuñu ñaat lañ dugal, waaw.
Sa problème ak waa ak Bantamba TV wala 2STV?
Lu tax nga ne dañu am problème?
Parce que ñoom bu njëkk ba ba ngeen di commencé, yéen ak yéen ñaar la woon. Ñu gis ni man ci làmb ji gisuma leen.
Tey la ban jour?
Tey la mardi, su ma juumee tey la mercredi.
Démaloon lan mardi? Nga bàyyi ba tey mercredi ni ma ko laaj, dafa am lu tax.
Non. Ah, mais lan la? Parce que ale
Nga laaj ba ko, xanaa dafa am loo gis lu la jaaxal.
Non, parce que man dama gis ni ñëpp, gis naa fa ñëpp, ah, gis naa fa ñëpp, mais ñoom gisuma te dama gis ne da nga doon ko liggéey ak ñoom. Mais après fin bi gisuma ñoom, gisuma leen.
Non, personnellement xam naa ne da nga ma posé question bi ndax am na loo gis mardi wala xam naa loolu. Nañu liggéey, am na dog-dog, Liggéeyatuñu ensemble. Après nag, am na site internet yoo xam ne ñëwuñu tamit wala joxuñ leen accréditation, c'est tout simplement parce que ñooñu liggéeyuñu suñu làmb, waxuñu ci suñu làmb. Ñun moom, ni ñuy fonctionner, passe droit amul de. Da ngay liggéey, ñu liggéey ak yow, liggéey ak ñun, duñu liggéey ak ñun. Non, xam nga, après nag, gis nga àdduna bul am na yoo xam ne boo taxawee di ko wax, da ngay ridicule, da ngay ridicule. Te loolu boo demee ba ridiculiser sa bopp, kooku sa affaire la. Li am solo mooy boo taxawee tey nii di wax yenn wax yi, dafa fekk xëy na affaire yi métti na la. Mais bu ñu tegee lépp ci yoon rek, xam ne ñun dañuy def li ñu arrangé, ku si ne day def lu ko arrangé. Mais du ma ñëw tamit pour lu neex nit ñi rek def lu arrangé keneen ki te arrangé wu ma. Pour man loolu c'est même pas juste, parce que boo ñëwee tey nga gis ay site internet wala télé yoo xam ne ça fait presque un an et demi ñu ngi liggéey ak yow, kenn ku liggéeyul ak yow nga ñëw teg ko moins même pied d'égalité que kooku, xam nga ne yow sax xam nga ne loolu c'est pas normal. Après mooy loolu sànni xeer yi. Dama toog 3 heures du matin, ñu yónnee ma ay vidéo, mais reetaan la ma gën a def que autre chose. Damay jàpp ne rek day ridiculiser yenn wax yi, ku ko wax tamit da ngay ridiculiser sa bopp rek. Ay kilifa Yow xam nga lii tax nga laaj ma ko tey, xam nga ko.
Vidéo.
Baay booy, àdduna amul solo, àdduna amul solo. Affaire bi du ay xuloo, ay coow ak yëpp. Su fekkee ñëpp lu baax ci làmb la ñu bëgg, ku nekk nag dina def li ko arrangé.
Mais est-ce que tey jarul woon yow yaa tijji saison bi, nga bàyyi gaa yëpp dugg, c'est la fête, xam nga yaa ubbi saison bi?
Du noonu, man dafa métti woon ci man tamit. Affaire bi du noonu. Ñi fa nekkul bëri na, ñi fa nekk bëri na, ñi fa nekkul tamit bëri na, voilà.
Mais bala mu doon gën a neex nga bàyyi ñëpp dugg, Alain.
Pour lan?
Parce que tamit c'est la fête, yow yaa tijji.
Waaye fête ba ci lan? Fête bi lu ko andi? Nit ki daa jël xaalisam dugal ko pour fête bi mën a am. D'accord nga ma?
Ñoo far.
Bi nga fareek man moo tax nga doon liggéey ak man. Dañuy waxante dëgg. Mais boo ma liggéeyee lu ban sens? Loolu amul sens. Tey doo dem duggi marché, teg sa boolu ceeb, kenn dugg rek ñëw dóor ceeb beeg yow normal, te xamoo ko, xamaanoo ko. C'est aussi simple que ça. Non, loolu kiiwul. Man personnellement awma ci problème ak kenn.
Ñoom dañoo ñëw sa làmb nga dàq leen.
Non, dàquma leen, dama leen expliquer ne mënul nekk rek. Waaw, dama leen expliquer ne mënul nekk rek, mais dàquma leen. Ñi ñu kii ñëw, dama ko ne man je n'ai rien contre toi, mais li ma teg ak site internet lay teg ak yow tamit. Boo bëggee nag mu ubbil la nga toog loge nga seetaat làmb bi, loolu moom du ma la ko tere. Te noonu sax la fa mujj demee. Mais du ma la dàquma ko. Dàq doo dàq nit, kenn du ko dàq. Donc koy expliquer, ngeen waxtaan, ngeen comprendre ante. Ki ma dajal nag, expliquer naa ko, comprendre na ma, wax na ma point de vue am. Après ma ne ko ma nangul ko point de vue am, mu nangul ma sama bos. Après c'est tout. Après nag loolu pour man jarul ay sànni ay missile grand promoteur yi yooyu amu si njëriñ quoi. Non mais dëgg la, amu ci njëriñ. Ñun waruñu loolu. Làmb du suñu liggéey, du làmb moo ñuy teddaloo, waruñu loolu. Xam nga, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga, garaawul quoi, jarul yooyu. Ñun ñëpp ay frère lañu. Ñàkk déggoo mën na am tey, suba juboo am, liggéey bi rafet. Yooyu yëpp jaru ko fii. Boo ko comme ni may wax rek, yenn yi boo koy def da ngay ridiculiser sa bopp quoi. Parce que sànni flèche yooyu noonu, 3 heures du matin ñu may yónnee yenn vidéo yi, dama koy xool, damay reetaan sax. Ah, yow jot nga vidéo bi, bàyyil caaxaan.
Allez, li may jeexee mooy ban association nga bokk?
Association la.
Des promoteurs. Ñaar ñoo fi nekk.
Non, ñun association live diaspora bi la. Waaw, ñun foofu la live la diaspora bi. Waaw kay, dañoo am benn chef foofu, Mohamed Ali Ndiaye. Non, ñun association live diaspora bi la ñu bokk. Waaw, foofu la lépp di xewee. Gis nga ni ñu def ci suñu journée bi, ñëpp jàpp ci, ñu def ko. Xam nga suñu kii personnel, chaque jour moo wax ko ne nee naa gars yi ñoom ñëpp, wax naa leen boo leen dajaloo par trois ngeen ñëw tëgg ay làmb, dina métti ci ñu bëri de.
Di ci nuyuwaale bu baax a baax Tony, ah.
Maa ngi koy ziar Tony, waa Njaago bi, maa ngi koy ziar, ñoom Papa Laay, ñoom Pata. Mais Alain, instant bi comme que yow def nga première kii, première partie, ñaan togg nga sa ceeb ba mu neex, teg gaa yëpp lekk. Xam nga saison bi di gën a neex. Alain, nan ko gisee nii làmb nii nii nii, noo ko gisee?
Làmb nii, man li ma gisee làmb ji, làmb liñ si mën a def defuñu ko ci. Bëri na liñ si mën a def, c'est juste que dafa bëri nit yoo xam ne bu làmb soppeekoo du leen arranger quoi, parce que ñoom ñu ngi dund ci làmb mais defaluñu dara làmb. Loolu moo garaaw. Xool leen nag, di nga gis nit yoo xam dañuy dund ci làmb mais defaluñu dara làmb. Ñooñu nag yenn changement yi ci làmb bi du leen arranger. Te boo doogee dugg ci làmb, li ci ëpp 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 ëpp, balaa ngay gis original yi, photocopie yi ngay njëkk a gis. Loolu moo ci doy waar. Mais milieu bu tranquille la, gars yi bëri na nit yu bien, bëri na nit yu bien, mais comme fépp di am ñu baax, ñu baax, ñu baaxul trop, mais Yàlla baax na.
Est-ce que ba nga ñëwee fekk nga ay promoteurs yoo xamante ne seeti nga leen, ñoo xamante ne ñoo la jiit ci làmb?
Non, ñun suñ Jamaïcain mooy suñu gayen. Kooku moom jam mooy suñu gayen. Kooku dox na xam-xam ci làmb, moom suñu gayen la. Nit ñi nag def nañu lépp pour jaxase ñu. Yàlla xam na loolu. Xam nga nit dina ñëw wax la yenn saa yi benn affaire sax, xam nga nga kii nii nii, mais xam nga ligne de conduite am changé wul de, gentleman la bilaay. Après promoteur Bawol yi sekk nañu ñoom jàmm. Assane dañuy waxtaan, Falloog juboo ay gain lañu, ñoom ñaar dañuy waxtaan, xam nga noonu la, noonu la. Temps sànni woon naa fi pic sax idaali, mais daje nañu waxtaan tamit.
Yow da ngaa mën a tooñ.
Ah non, moom xam na, man xam naa. Sànni woon naa ko benn pic nii, après gars yi ci groupe WhatsApp bi xaw a dal sama kaw yooyu, dama non waroo ko woon sànni. Non, amul, amuñu problème, amuñu problème. Xam naa ne xam nga yenn saa yi da ngay wax benn wax, waxoo ko pour contre nit ki de. Yàlla xam na loolu, man du sama genre, man ay xuloo ki yooyu moom kiiwuma ko. Doo ko wax pour contre nit bi, mais da ngay bëgg rek nit ki def prise de conscience. Ma koy nuyu en même temps quoi. Daje nañ nag, mu wax ak man sax, xam nga rek mooy loolu, gentleman la, mais dinañu waxtaan ma ak moom, yow bokk mbuus. Affaire bi amul problème, ñun ñëpp ay frère lañu, ñun ñëpp ay frère lañu. Biir kër sax da nga fay nekk ak seen rak, ngeen di jàppante, di duuloo ak yooyu noonu, loolu mënul ñàkk. May frère lañ ñun ñëpp, nay nice rek.
Amaan mbégte, contentement franchement, pour une première fois ñu ngi soog a toog, mais kon seede yi gars yi di wax rek, ndax mbër moom ku ne da ngaa baax rek, da nga baax ba pare tamit nga nekk gentleman, mën a composé ak ñëpp. Ndax gis nañ keroog làmb ji am na boo xam te ni soo mel woon nen rek, mais gis nañ ni kaf nga, mbalak nga, xam nga fexe nga daal ba génn ci. Di la waxaat tamit, ah, bonne continuation lañ lay wax rek, naan la làmb ji yaatu na, mais kon li mais fexe nga ba bokk. Di wax rek lépp li nga xam te ni ñàkk nga ko ci, Yàlla nga ko ci Yàlla amaat ci barke Seydina Mohamed. Di la wax rek làmb moom dafa metti, mais daal kon ni gars yi rek ñun nañ leen jàppale, mais yéen tamit na ngeen si jàpp, parce que ñun ak yéen ñoo far, mais dee leen si jàpp.
Yéen ma leen di tagg tout le temps site internet yi. Léegi yéen yéenay làmb de. Site internet yi bilaay yéenay làmb, keneen du làmb.
Li ngeen bëgg ñoo leen koy jot de.
Ñun benn télé gungewuñu presque. Xoolal sa bopp. Télé yi dañu te site yi ko site yi nag dañuy waxante dëgg, surtout làmb yi. Ñu suppu kànja, affaire yi bokkul. Bon, suppu kànja yi bàyyi nañ leen ñu ñëw bi yoon, mais prochaine fois ni surtout làmb yi nañu jiital, suppu kànja yi nañu liggéey pour bokk ci làmb ji, nay leer. Prochaine fois du ñu dugg de. Waaw.
Mais làmb yi gunge yëpp gis nga ci sa bopp.
Non, surtout làmb yi leen di mais wax na am surtout làmb yi, am surtout suppu kànja yi. Surtout suppu kànja yi ñoom dañuy laal làmb, làmb politique, laal lële sa Ouzin Keita fii nële nële, mais prochaine journée surtout suppu kànja yi nañu jàpp ci làmb. Non, du ñu xaar de, nañu jàpp ci làmb bi bu baax, comme ça affaire yi gën a yomb ci ñoom, waaw.
Merci beaucoup.
Kontaan ci yow.
Sénégal dañ ne bu làmb sàjjee mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na.
Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.